Adji Sarr dafa waxoon ni su Ousmane Sonko gañee ngeen wooyee ma Adji Sarr. Doudou Coulibaly laay wooye Aji. Duudooy Aji, Doudou Coulibaly journaliste. Bis ni ki tey wooye leen ko Adji Sarr. Adji Sarr, Doudou Aji dafa waxoon ne bu Ousmane Sonko gañee ngeen woowee ma Adji Sarr. Waaw, xool na àddina bi, néewul ma jigéen, néewul sukkaa, néewul béti.
Waaw, mu nuy aji.
Dem jëli ji aji.
Dëgg la.
Ay waay Doudou, ñu dem déglu Doudou li mu waxoon après bala ñoo ñëw ci ëlliw.
Loolu dencal vaaral. Ndax li ma waxoon, xam nga ñoom dama leen ko wax, ñu def ko, ñu def ko. Ah, seen booy Pastef bi mooy neen def na leen seen reetaan boobu, vous allez perdre les élections. Xoolal, tey laa ko waxaat, yokkaat ko si Pastef va perdre les élections. Je maintiens mes propos. Pastef bu pertul élection yi, nañ ma wooyee Adji Sarr.
Doudou, loo wax?
Ma ne Pastef bu pertul élection yi, nañ ma wooyee Adji Sarr.
Booy capté nañ affaire bi. Yow Doudou Coulibaly, ñu woowee Adji Sarr.
Waaw, du ma wax nag, du ma wax dara, du ma wax dara.
Élection yi législative.
Dégg nga, Législative 2024 yii, bu amee le 17 novembre, su ko Pastef pertul, nañ ma wooyee Adji Sarr.
2024. D'accord, léegi.
Léegi.
Kon mi ngi noonu, Doudou Aji wala Adja Doudou, bu la neex nga wax ko ci. Omar bun Xataab, ndax journaliste, dama daan gis ñu ni journaliste dafa war a joxe yam ci joxe ay xabaar, ndax lii muy wax sëriñ yi daan listixaar ak yooyu ñoo daan waxee noonu di kii, am na ñu daan pronostiqué nag, waaye ay jàngatkat lañ leen daan teg. Adji Sarr mii nag lii la waxoon, Yàlla def na contraire bi, jox na Pastef majorité assemblée nationale.
La tudd Doudou Coulibaly.
Moo ko wax de. Man li mu wax rek laa wax. Man Doudou laa ko daan wooye, waaye moom neen bis ni ki tey nañ ko wooye Adji Sarr.
Waaw, doo grave, woowe ko Aja.
Aji Coulibaly.
Aja Doudou Coulibaly.
Ñëwal ci Adja Doudou Coulibaly.
Doudou sama grand la. Xam nga Doudou moom.
Waaw.
Man ku nu weccee ko quoi. Depuis quelque temps.
D'accord.
Waaw, xam nga Doudou, il est bon.
Il est bon.
Ça non, am na xam-xam, maa la wax lool. Jàng na te daan na jàngale aussi.
Lii kon lan la lii moo def?
De comprendre ma man des fois Doudou, xam nga oxygène bi jaar woon.
Ah déedéet Omar.
Comprendre ma quoi, maanaam comprendre ma ay réaction am, parce que yu may bett la ci moom. Parce que Doudou maanaam dafa pertinent analyse, am na culture, maanaam li mu ut ci journaliste am na ko. Lan moo ko yóbbu ci niveau bi? Waaw, maanaam niveau bi.
Lu ko fi yóbbu?
Mooy bu cortège bi di jàll naa leen baare, tey jii ñëwaat na ci lii. Lan moo ko yóbbu ci niveau bi quoi? Waaw, parce que ju fi mu ko doon xool dafa kawe trop quoi. Loolu daal à chaque fois bi dem bi ma gisee vidéo bi daf ma décevoir.
Ok.
Te pourtant mun na nekk dans l'analyse bañ a ànd ak Pastef, parce que du ke ñëpp doon war a ànd ak Pastef ci ni ñuy analyser. Yow mun nga gisee neneen, mais nga argumenté ko neneen. Mais egg ci nan ma wooye Adji Sarr, mu jaral la nga waat ko.
Waaw.
Ba joxe date, joxe lépp, pour man même bu dul dara bu jëmmam, mais njabootam ak yeneen ak yeneen. Waaw, parce que métier bi du da ko tarbiyu ba egg fi mu egg. Pourquoi mu egg ci niveau bëgg ko yàq quoi?
Yàq loolu nga ko tuddee?
Non, waaw, parce que Doudou li muy def pour man, xam ne bu doon ku xamul wala benn koo xam ne da nga naan xamul, mais ki xam mooy def lii la la jublu. À chaque fois damay poser question lan moo jublu, parce que démb maa ngi déglu ñenn ci ñoom, maanaam xas nañ Sonko, xas nañ Sonko ba Sonko, mais bi joxee résultat yi ba pare ñu xam ne mënatuñ wax dara Sonko, sénégalais yi lañ doon xas.
Waaw.
Di leen Sénégalais la leen xas, di leen jàpp ay naata na ay bête yoo xam ne xamuñu dara, ku ñëw yóbbaale leen wala kii, maanaam egg ci niveau wu léegi xas nga waa ji mënoo ko génne ci xolu Sénégal, nga ni non, xaaral ma dëggate sénégalais yi.
naan xamoon nañ ko, ñun waxoon nañ ko.
Pour man méchanceté boobu mu indi nit ki dem ba di sànku quoi, maanaam am na ñoo xam ne ku leen bëgg a yàq yàqu quoi.
D'accord.
Mais tey ji pour man mbañ gi ñuy bañ Ousmane Sonko jëriñu leen lu bari. Fi niveau bi mu leen yóbbu baaxul.
D'accord.
Maanaam ban ko commencé ba yàqu di yàq ba léegi Ousmane mi ngi defaru, mais ñoom heure bu ñu xëyee di gën di yàqu.
D'accord.
Léegi après da ngay poser question tey lan moo ko fi jar quoi.
Lan moo ko fi jar?
Léegi nag contre Ousmane Sonko moom du bàkkaar, mais nga def ko ci cadre journaliste bi nekk ci analyse.
D'accord.
Wala leneen ak leneen.
D'accord.
Mais comme ni ko Doudou di defee nii, grand bi man maa ngi koy séntu feneen quoi.
Aywa. Ma jigéen, vidéo baa ngay viral, gars yi nag tegaluñ ko tagal, tegaluñ ko dara, waaye daal nee na nañ koy wooye Adja Doudou Sarr.
Waaw, mu daal di des rek ci
Adja Doudou.
Waaw, waru koo bañ de, ndax moom moo ñu ne nañ ko tuddee, kon bu mu ci porter plainte kenn. Léegi nag patriote yi nañ jënd xar nag jox ko mu tuddaat boppam.
Ah, patriote yoo koy def na ko defal boppam.
Ah non, xam nga patriote yi dañoo baax, nañ jënd xar rek jox ko ko mu tuddaat boppam, comme moom moo ne woon bu ñu gañee nañ may woowee Adji Sarr. Léegi nag li Omar di wax démb, boo leen gisee rek bi ñuy wax même Aïssatou, da ngay sentir ni dañu mel ni ñu ragal, ñu tiit ci kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati bay wax. Sénégalais yi nag ñaar moo fi nekk, le bien et le mal. Sénégalais yi ñoom ñoo choisir le mal, même su fekkee ne ñun xam nañ ne le mal lañ choisir, sénégalais yi jël nañ seen responsabilité dem choisir lu bon. Wax ji loolu kese la. Parfois boo koy déglu sax da nga naan kii est-ce que réellement ànd na ak xelam, ndax mi ngi ak sagoom? Man léegi waaw, man vraiment man loolu laay wax.
Te Duudu ah, Duudu mi ngi ak sagoom kay.
Est-ce que mi ngi ak sagoom? Parce que parfois tamit yenn wax yi nit bu ko mënee di ubbi ci gémmiñam di ko wax, da nga naan kii nii est-ce que Sidi va à l'école daal?
Sidi va à l'école.
Merci.
Adja va à l'école. Adja Sarr va à l'école kay. Duudu, Adja Duudu su kaa noo gisee Adja Duudu mi?
Man dama choqué wu vraiment. Nit nag da ngay man dama déedéet, mais nit da ngay wax loo xam sa waxu démb na déedéet, xam nga son bu na wax sa waxu démb ak sa waxu tey na waraw.
Mais boroom xam-xam la de. Mais boroom xam-xam la.
Mais chaque jour ngay wax loo xam du n'importe ba tuddee sa bopp li nga xam ne moom moo di Duudu, yow nga tudd Duudu, nga wax sa bopp naan bu fekkee gañe nañ waa Pastef nan ma tuddee Adji Sarr, kon nan koy woowee Adji Sarr.
Waaw.
Am na loo xam dafa ñaaw. Nit da ngay am tuuti, man dafa am loo xam ni déedéet, gis nga nit ki loo ko bañ bañ da nga koy nangu li mu nit ki loo ko bañ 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 nangul ko li ko Yàlla dogal.
Njabootamu dof
Xam nga tey Sonko am na ñoo xam ne ànduñoo moom, mais ci boppam nangul nañ ko li ko Yàlla def ak li ko Yàlla jox ak doole ji ko Yàlla muy li nga xam ne moo di mbooloo mi nga xam ne moom la àndal, danga ko koy nangul.
waaw.
Mais nga toog ni lii du am ba pare bu amul, bu fekkee am na da ngeen ma woowee lii. Man damay wax dëgg Yàlla, bu fekkee yow kilifa nga am njaboot nga toog ci télé, am na loo xam ne nit bu mu tax ngay wax yenn wax yi pour ñàkkal sa bopp fayda. Man pour man loolu foofu laa ko gisee vraiment.
D'accord. Jërëjëf.
Voilà.
Njogu Duudu de, Adja Duudu de lii la wax Sarr. Moo ni daal bu Pastef perte élection yi nañu ko tuddee Adji Sarr. Waaw, léegi nag ndax loolu danañ ko wooye, ndax dana wéy du wéy, loolu leneen la. Léegi lii ndax journalisme la, wala ndax lii haine la, wala ndax lii nii Alaaji ban xeetu liggéey nga ko jàppee yow?
Waaw, Duudu de wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dafa def mu ñàkk a xam. Xam nga pareen saa yi am na ñoo xam ne bii asa leen bàyyi ci métier mi rek, waaye bu dee xam xamuñu.
Az
Duudu mii nag ci waaw, xam nga c'est que Omar da ko respecté rek, xam na ne Duudu gis xamul dara.
te ko ma ni la boroom xam-xam la.
Duudu lu mu xam?
Xam dara. Nee nañ formé nañu bari.
Daan dee Walfadjri daan def
Oh, nee nañ formé nañu bari de.
Waaw, non, mais xamul. Duudu mii bu nekkutoon ci lii, est-ce que di nga ko xam sax? Bu nekkutoon ci caaxaan yi mu ne.
Man fii laa ko xamee. Man ci caa waa astafurla
Ba mu nekkee ci caaxaan yi nga ko xam.
waaw. Man
Li la Omar di wax ne la xam Duudu dafa ñëw di xam-xam lu ga kenn xamu ko.
Alaaji
Mu ne ci caaxaan yi commencé siiw.
Alaaji sax ma ne keroog keroog ba mu ne damay baare Ousmane oto Ousmane Sonko bi laa ko commencé xam.
Waaw, ba mu nekkee ci caaxaan yi nga ko xam. Bi mu duggee ci caaxaan yi, Duudu dafa jékki-jékki rek dugg ci comédie pour siiw.
Dafa bëgg a nangu place bi si yow.
Waaw, fi de daanaka dañuy neppaat di ñoom loolu la ñuy def di neppaat la ñuy def.
Mais ça dañ leen porte plainte.
Ah, neppaat la ñuy def di ci caaxaan
Ñu ngi
Place bi.
waaw.
ñu ngi neppaat médical,
Ci loolu lañ ne di. Duudu dafa
Ah, kon bu dul woon ak caaxaan yi duñ ko xam.
mais ñu ngi neppaat.
nekk ci sérieux, affaire yi doxut, mu dugg ci caaxaan yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Oh.
Parce que xam nga Duudu lii mu wax ni xamoon na ne bi mu koy wax dafa bëggoon ñu partager ko mu siiw. Yaa ngi dégg? Fi mu toll ni Duudu bi affaire bi amee tamit, fi mu toll ni gaa yaa ngi nii di ko tegaat.
Mais ça ñun ñu ñuy neppaat bari na de.
Duudu pour moom lii mi ngi ci mbiram. Ci caaxaan la ci caaxaan.
Te moom dafa mel ni bi muy ñëw caaxaan sax daa fekk ngeen jóge fa.
Waaw, ba mu nekkee caaxaan yi waaw fekk na ñun ñu waaw,
caaxaan jeexee la
Ñun ñu des ci 5 minutes, ñun ñu am ñu 5 minutes ñun.
moom bi caaxaan jeexee ci la ñëw. Xam nga dañ naan caaxaan baaxe dëgg a des.
Dëgg des.
Léegi moom bi dëgg ñëwee ci la tàmbalee caaxaan.
Moom bi dëgg ñëwee.
Waaw, léegi ñun ñu ngi ci dëgg.
Te xamul ni boobu fekk
Waaw.
Ñoom ñu ngi daaxaat.
na caaxaan faaxe.
Ala ñëw ci ilu.
Ah, comprendre nga? Léegi xam nga kii nee na xaw ma kii daf ne bon léegi mal ñu choisir Sénégal yee choisir mal.
Waaw.
Le mal.
Moom kay Sénégal la doon xas quoi.
Ah, xam nga loolu,
C'est
N'importe.
xam nga tey ñun ñi doon tànn, tànnuñu pour ñun, pour lu dem ci sunu poos wala lu ñu am wala lu ñu jox wala lu ñu kii ak lu ñu lii.
Waaw.
Dañoo tànn lu jëm ci réew mi. Xam nga tànn yi ñoo bokkul.
Maanaam sénégalais bi ngay wax, yow lan ngay wax, lan li nga doon tuddee baax mooy lan, ak li sénégalais boobu tuddee ni lii lu bon la. Xam nga ñun dañu jàpp ni li fi nekkoon lu bon la, ñoom ñu jàpp ni li fi nekkoon lu baax la.
Kon duñ gaaw
Li fi nekkoon nag moom expliqué nañ ñu ni nga xam ni noonu la ci daan doxalee, loo xamante ni bii lu daan dem ca moom la.
Ah d'accord.
Mu jàpp ni loolooy lu mbaax. Ñun nag dañu jàpp ni li gën ci réew mi, comprendre nga, fexe ba réew mi tegu ci yoon. Fexe ba réew mi yëf yëpp ñu teg ko ci nga xam ne wala nga ko teg, ñi ñi dénk alal réew mi bañ koo sàcc. Ndaw ñi am liggéey. Yaa ngi dégg, ku feebar mën a faju. Yaa ngi dégg, yëf yi di dox. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy espoir bi nga xam ne moom la tax sénégalais yi choisir ñii. Léegi nag yow loolu bu fekkente ni bi yow léegi ku feebar faju, nit ñi am ay tëli yu normal, nit ñi dem xëy di liggéey, nit ñi mën a lekk, nit ñi mën a du kii, bu dee loolu moom ngay tuddee mbon, xoolaatal sa bopp, parce que ñu nit ñi tànn looloo tax ñu tànn, dafa am lu tax ñu tànn loolu. Nag bu fekkee ne loolu ngay tuddee mbon, kon yow xoolaatal sa bopp.
Macha Allah, am na solo.